Yéen kay xëy tey ñu ànd ci Mouhamed Ali Mouba.
Dal leen ak jàmm. Président Macky Sall mi ngi woon démb ci Géejawaay, war a inauguré benn jàkk bi ñuy woowee Thierno Souleymane Baal. Sama naataango yi delluwaat bu baax a baax ci événement boobule. Journal L'Observateur ne dem naa fa, yebal naa fa benn reporter, moom ñëw na nettali ma. Ñu laaj sama naataango reporter bu lan la ci gis, nee na ah, mosquée bi jot nañ ko inauguré, waaye nag man lu ma jàpp, Macky Sall wax na dànkaafu l'opposition bi. Waaw, naka la dànkaafoo opposition bi? Dëkk bi Sénégal bi ngeen di gis, man président Macky Sall wax naa ni l'opposition bi mun ko, kenn du ko foo, te képp koo xamante ni bëgg na ko fooyee dinaa diggaale ak moom. Sama naataango ne ah, Macky Sall wax na, tëkku na l'opposition bi te du leen may dara. Fadel Barro bu Y'en a marre ñu jox ko parole ci journal L'Observateur ba léegi. Fadel Barro ne yéen dégg ngeen Macky Sall mu wax, man lu ma ci jàpp mooy pathétique rek, pathétique rek, jàpp leen pathétique, dafa triste rek. Mu joxaat parole kii di Barthélémy Dias nekk taxaw Dakar. Kooku bi mu jëlee parole nee na waaw, bu ngeen bëggee dëgg dëgg, man mi Barthélémy Dias nee na Macky Sall mu wax noonu ñun intérêt wuñu, lu ñu jàpp mooy suñu Khalifa Sall dina nekk suñu candidat, kenn du ci man dara. Journal Quotidien bi mu déggee li nu mel mu ne ah, mbir am na. Macky Sall sermoné na l'opposition bi, dànkaafu na leen, wax leen attention, man may njiitu réew mi, dara du yomb, wax naa leen ko, képp koo xamante ni bëgg na indi foo loo xamante ni xamuñu ko, dañ koy jàpp téye ko ba mu dëgër, yóbbu ci kaso nu mu gën a gaawee. Nee nag ah, ñan la avertir l'opposition? Waaye nag sama naataango ne jarul ngay ne l'opposition, neel d'abord Ablaye Wade ak gaayam yi ak waa Khalifa Sall yi, ñoom lañ dànkaaf, ndaxte ñoom nee nañ léegi xeex ci mbedd mi la, amul bàyyi. Ba naataango yokk ni Macky Sall du loolu kese la wax. Bi muy clôturer cérémonie bi, jot na envoyé benn message ki ñuy woowee Malick Gakou bi nekk ci banlieue bi. Naataango ne Macky Sall bi mu demee wax wax ba benn moment dafa ne ah, madame le maire, yow grand parti nga bokk, waaye demal waxal ma nii kii di Malick Gakou, maa ngi koy nuyu ci nuyu yu sell yi, nee ko nag yorul grand parti, ñun ñoo yor grand parti, moom petit parti la yor. Kon bu bëggee dëgg dëgg grand parti fii la cosaanoo. Bi mu waxee loolu, sama naataango ne ñëpp ñëpp ree. Journaliste ko ne ah, Macky Sall affiché na confiance de, daanaka moom dafa confiant, dafa jàpp ni daanaka mën na jàll. Journal Les Échos joxaat ko parole, mu ne ah waaw, man maa wax loolu, maa am confiance boobu, fii moom mokk na rumbak, ndaxte man daanaka sax du ma battre campagne fii, ndaxte mokk na. Te l'opposition bi boo gisee muy yuuxu dafa fekk ni fu ñu leen téyee moo dëgër, looloo tax béy sax boo koy rey ku nekk xam na day yuuxu, looloo dal opposition bi. Vox Populi bi mu déggee lu mel mu ne ah, man sama conclusion mooy Macky Sall ak opposition bi ñu ngi dem ci tension, ñu ngi dem ci tension de, ñëpp nañ ci wax, ndaxte suba boo moyul yëf yi dina yokku dimanche. Ñu laaj sama naataango lan moo tax, mu ne dimanche du tous les dangers, ku nekk xam na suba la ñuy publier officiellement liste définitive candidat yi. Kon veillée d'armes la ci xalifis yi ak libéraux yi, daanaka conseil constitutionnel la ñëpp di xaar. Journal Les Échos ne waaw, loolu la ñu ñëpp di xaar, waaye nag jarul ñuy sonal seen bopp, ñoom Karim ak ñoom Khalifa Sall jarul seen ñu sonal seen bopp, ndaxte ku nekk xam na Khalifa Sall ak Karim Wade du ñu nekk candidat. Conseil constitutionnel dina rejeter seen recours yëpp, maa leen ko wax. Ñaar, boo gisee maa leen di wax li nu mel, droit à réclamation, ku nekk xam na candidat yi kese ñoo yelloo li nu mel. Waaw, Karim Wade ak Khalifa Sall est-ce que candidat lañ nekkoon ci liste? Kon naka la ñuy defee recours? Kon seen recours yooyu conseil constitutionnel dina ko taxañ jël sànni ci mbalit, kon jarul sax ñuy si sonn, duñ jàll. Sama naataango ne ah, kon yëf yi commencé na métti Sénégal, tension am na, te ku nekk gis na jeunes yi ñuy jàpp temps yëpp, yóbbu leen ci kaso yi, yóbbu leen ci commissariat yi, baleen foofu. Libération bi mu déggee leen mel ne ah, waxati ko, waxati ko, ndaxte am na ay jeunes yoo xamante ni jàpp nañ leen. Waaw, te fu mu toll nii doyen des juges jot na ubbi lu ñuy woowee information judiciaire, ñu def ay place, ñu def leen ay garde à vue. Procureur bi moo def li nu mel. Birahim Mbacké Seck, président mouvement Jëf sa Jëriñ, Abdourahmane Diop, Adama Bakayoko ak Alioune Badara Ndiaye, ñoom ñëpp jot nañ leen jàpp sànni ci kaso bi. Ñu laaj sama lu ñu def, dañoo njort ni bokk nañ ñi yàqati bus Dakar Dem Dikk yi. Waaw, am na ay meneurs yoo xamante dañ leen jàpp, dik mi ngi leen di interroger, mi ngi continuer di exploiter itam ay photo ak ay vidéo saccage bus yooyu lee. Su ko defee ñu xam kan moo ko def, buñ ko jàppee sànni ci kaso mu jeex. Ñu wax ci Khalifa Sall bi ñu génnee ci l'Assemblée nationale, xam ngeen léegi nekkatul député. Sama naataango Source A jël parole jox ko ay professeur université yi jàng droit ak ñeneen ñoo xam. Sama naataango ubbi débat bi. Waaw, kii di professeur Ndiack Fall nekk juriste de formation di jàngale ci université Cheikh Anta Diop Dakar nee na Moom décision boobu bi ministre de la Justice jël, daanaka mënul intervenir tant que avocat yi jeexaluñu recours yi. Moom mënul comprendre li nu mel. Professeur Iba Barry Camara bi mu jëlee parole bi nee na question bi ñu war a laaj mooy ndax condition yi yëpp réunir na pour ministre de la Justice génne Khalifa Sall ci liste député yi. Question boobu nee na moom jàpp na ni Conseil constitutionnel bi jot na ci répondre, ndaxte nee na invalidé na candidature Khalifa Sall. Kon jarul sax ñuy nekk fii di wax, jarul sax ñuy nekk fii di ko rumatal, di ci wax wala di ci waxaat. Ñu waxaat nag, ñu wax fu mu toll nii nekk ak portable yi ak ordinateur yi ak réseaux sociaux yi. Sama naataango ne boo xoolee bu baax, boo bëggee dëgg, daanaka outils yooyu ñu ngi lëmbee dëkk bi, nouvelle technologie yooyu ñu ngi lëmbee dëkk bi. Direct Info bi mu defee gëstam nee na daanaka portable, ordinateur ak réseaux sociaux yi ñoom ñooy tas couple yi. Waaw, ñoo leen di tas. Ndaxte sama naataango jox parole nag kenn koo xamante ni nee na Xadi la, daanaka moom nee na benn coup de téléphone tuuti mu yàq ménage am. Keneen ki ne boo xoolee bu baax portable yi ak ordinateur yi, li mu leen di digal nañ def attention de, ndaxte lu graaw la, mun na yàq confiance diggante couple. Sama naataango jox nag parole kenn koo xamante ni ñu ngi koy woowee Mariama. Nee na nag moom boo xoolee bu baax, boo xoolee moom ak jëkkëram, lan moo tax ñu tàqali ko? Ordinateur la. Waaw, benn mot de passe ordinateur boo xamante ni daf ko bañ a jox jëkkër yi, jëkkër ji mer nee ko voilà, yow mënuma xool sa ordinateur, ah léegi nag demal, confiance amatul, ni ku nekk na dem yoonam. Keneen ki ne benn appel WhatsApp bu ci xaaju guddi moo tax fu mu toll nii nekkatuma ci jàmm ci sama néegu sëy. Sama naataango yokk ni communication bi, waaye nag communication bi, waxtaan bi mën na tax ñaari woy dencante yi ñu d'accord, ñu am transparence ci couple bi, su ko defee ñu bañ a am problème bi dem ba tas couple boobule. Jërë ngeen jëf.
Waaw, turando.